Asalaamaaleykum mbokku 221 people, te ñooñu am mbégte dalalaat boroom xam-xam koo xam ne internet dañuy namm waxtaanam, ndaxte à chaque fois dañ koy laajte, muy docteur Mouhamadou Watt. Docteur Mouhamadou Watt, ñun ñoo lay nuyu.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay fay, di la dellu nuyu, di la gërëm, di la sant, di la ziar, di la ñaan Yàlla jàmm sa tawfeex, di nuyu sa àndaale, di nuyu mboolem téléspectateur yi nga xam ne ñooñuy déglu ci réew mi, biti réew, di leen dalal jàmm ci kër gi, di leen na bismillah.
Docteur Mouhamadou Watt, pour ñu dugg si waxtaan bi, seetlu nañ ne année 2020 bi nekkoon na année bu métti, maanaam si ñëpp ñëpp sant nañ ko. Ndax année 2021 mu ne sam yaakaar?
Waaw, année 2020 bi moom nekk na année bu métti métti, mais bala bu ñu cee ñëw, ñu naan rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Baada aus billahi samil alim min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi. Bu ko defee, gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñu doog a ñëw ci sa laaj bi, muy at mi ñu weesu mi nga xam ni at mu bari yàqu-yàqu la ci àddina bi yépp nag, du ci Sénégal dong. At gu métti métti la, atum wàññeeku wërsëg la, waaye at la woo xam ne xam-xam sóoraale na ko yàgg na. Bu ko defee nag, nañu xam ni ay bi ni ko nit ñi foogee, at bu bees bu ne rek ak lu muy ñëwaale, loolu am na. Waaye nag li ci ëpp, Yàlla mën na toftale ba 7 at, boole 7 at yooyu yëpp mu nekk jafe-jafe, Yàlla mën na ko. Ñuy ñaan Yàlla nag, Yàlla musal ñi ci loolu, ndax boo demee ci Alxuraan da nga fa fekk fii yonente Yàlla Yuusuf bi ko buur bi wooyee, nga xam ne moo nekkoon buuru Égypte, ne ko gént naa 7 nag yu xiif lool, ñu lekk 7 nag yu suur lool. Lan la gént googu di firi? Mu ne ko am na 7 at yoo xam ne ñi ngi ñëw, xiif gu métte métti, li tubaab bi wax famine, dana am ba nit ñi dootuñ am dara luñ lekk. Mu ne am na 7 at yoo xam ne ñooy njëkk 7 at yooyu, mooy 7 atu naataange. Mu ne bu boobaa ci 7 at naataange yooyu, na ngeen fexe ngeen remplir seen magasin yi lekk, ngeen dencal ko 7 at yi ñëw pour lu ngeen dundee. Te loolu am na, te loolu ñoom dund nañ ko. 7 at yoo xam ni amuñu lu ñu lekk, ci 7 at yële lañ dencoon lañ doon dundee, ba Yàlla teggil leen nattu woowu. Kon nag ñu xam ni ña njëkk la leen Yàlla daan nattoo yemut ci wee ci ñun lu ñu Yàlla nattoo ci jamono. Bu ko defee, atu 2020 bi, 2021 bi, 2022 ba 2023 bëri na jafe-jafe, waaye day dem di wàññeeku nag, incha Allah.
Kon da nga jàpp ni jafe-jafe jeexagul?
Jeexagul, des na tuuti, waaw, surtout nag ci Sénégal, ndax am na loo xamante ni ñu ngi ko ci gis, ma nga jëm ba 2024 ci jafe-jafe yooyu. Waaye nag képp ku ci bëgg a mucc, mooy lañ daan wax rek, na nga faral di def astaghfirullah, lu baax la, di faral itam di tudd tur Yàlla bi ñuy wax yaa xafiisu 7 yoon. Ñaar yooyu boo ko saxoo ci at yi ma wax nii, bu soobee Yàlla, lépp lu ci mën da am, Yàlla dana la ci musal.
Ah, point boobu moom yaakaar mënagum la fa bàyyeegum. Ndaxte yaa ngi wax surtout 2024. Te 2024 ku ko wax xam ne élection lay jëm, wax troisième mandat bu Macky Sall dina am wala du am. Yow ban jàngat nga am si loolu?
Waaw, am na ay jafe-jafe. Bu dee dañuy waxante dëgg te ñuy wax ci liñ ci gis, année bu doy waar a ngi noonu. Waaye di ko jëmee 2021 bi ba 2024 laa la wax, bëri na tolof tolof, bëri na jafe-jafe, bëri na dégg-dégg ak xibaar yoo xam ne ñu ngi ci. Waaye nag lépp nag ci nangu koo dékku, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxu man daagat alayhi dunya, képp koo xam ne addina dafa dal sa kaw, xatal la, bundu xatal la. Am na ay turam yu tedd yoo xam ne yii ñu maye léegi, boo ko saxoo di def, Yàlla doon la ci génnee ci jàmm ak salaam, nga yéenewaale ci sa njaboot, sa bopp, say mbokk yi ne bitim réew, ñu bañ leen a fàtte. Waaye surtout nag di ñaanal way dawlu yi te di leen saraxal, ndax atum fitna foo ko fekk rek, way dawlu yi gëj nañoo jot ci ñaan, gëj nañoo jot ci sarax, na leen ci dimbali tamit.
Incha Allah.
Bu ñu seetlaa tamit ne at bi dafa départ rek ñu commencé ko coow. Muy wàllum Sonko. Ba ministre intérieur ji ne financement illégal. Bay menace di tas partem. Yow, ban jàngat nga am si actualité boobu?
Waaw, financement moom, yaakaar naa ne am na ku fi waxoon dañ maa may. Waaw, maye nag ba àddina di tukki dagan na. Nit la nga moomal sa bopp, ku mu la soob nga may. Lislaam terewul maye, kon buñ ko teree. Ku nekk bitim réew nga yor sa alal, ku la neex nga may ko, yaa xam sa alal. Li état xam na li may wax. État lu mu fi nekkee mooy lan? Protection des personnes et de leurs biens, sàmm nit ñi ak sàmm seeni alal. Bu ma amee sama alal mu bëgg la koo may, état da ko war a sàmm ba mu yegg say loxo. Xam nga, dégg nga li ma wax de. Kon ku nekk boo bu la neex wootee, boo wootee yow da ngaa woote rek. Ku jël def moom la concerné, ku buggul bu mu def. Politique guñu, ñu fàttali ko, suñu yoon newul ci politique te politique guñu, waaye li lislaam wax la ñuy wax. Lislaam xaraamalul maye, terewul maye, waaye na nga ko teg ci la nga xam ne yaa ko moom te mu leer. Lañ war a saytu kay mooy xaalis yooyu fu ñu jógee, ba xam lew na, ba xam lewul, ba xam blanchiment la, wala ba xam leneen lu ñuy jaay lu yoon di tere la. Loolu buñ ko saytoo, bu dee loolu la, bu boobaa am nañ ci yoo xamante ni ay matuwaay mën nañ ko cee def. Yaakaar naa ne ñi fi falu ñëpp, kenn mënu fee taxaw ne man de amul loo xam ne jóge na fee ñu jox ma ko, ndax fii ci biir Sénégal dañ la fiy jox. Kon bu dee sénégalais yi ne ci biir réew mi am nañ droit jox ci parti, sénégalais yi nekk bitim réew kenn mënu leen xañ droit boobu, ndax yaakaar naa ñëpp ay sénégalais ñu amuñu ñaari peuple, yaakaar naa.
Mais foo nañ si yow weewu béy. Ne yow da nga xam lu bëri si financement.
Waaw, xam nga mooy liñ fiy waxtaane toujours. Bu ko defee wàllu tur Yàlla am na ci yoo xamante ni tey jii lépp loo soxla ci alal, ci wàllu politique wala ci mboolo wala ci daraja, xam nga woote yomb na waaye ñu wuyu la jafe. Boo jëfandikoo loolu, su bu soobee Yàlla, fond bi nga soxla dana teew ci say loxo. Montant bi nga bëgg sax la ñuy liggéey dugal ko ci nga teg ko, dana mat sëkk, te li nga bëgg a def danga ko def. Loolu lu wër la, lu am la.
Loolu alalu jinne?
Du alalu jinne, ñaan Yàlla la. Waaw, parce que Yàlla moo ne wa lillahi hazainu samawati wal ard. Dama fàttaliwaat la ko, Yàlla nee na man maa moom magasin yi asamaan si suuf si, doomu aadama yi maa leen bind. Wa nahnu xalaqnaakum la Yàlla wax. Donc Yàlla mi bind doomu aadama yi, bind alalu doomu aadama yi, moom moomee la doomu aadama. Boo soxlee am waalu dunia, mag ñi xam nañ li may wax, am waalu dunia daan nañ ko liggéey. Am na ay secret ci suuratul Waaqiya yoo xam ne mag ñi dañ ko daan liggéey ci am waalu dunia. Dañ daan am lépp alal ci àddina, montant yi ñu soxla dañ ko ciy am. Mu am yeneen secret yoo xam ne mënuñ ko fi tudd. Montant bi nga soxla, tur Yàlla la, moom nga ko ciy dugal, Yàlla moo la koy may. Yàlla miy dogal mooy dogal alal boobu teew ci say loxo ak nu mu mën a teewee nag, ak ku ko mën a indi itam, ndax dugaloo ci turu kenn, Yàlla nga ñaan. Moo tax it lasraar nekk lu doy waar, parce que boo koy liggéey da nga naan yatlubu min Allahi, soxla naa ci Yàlla nangam. Yàlla nag du wàcc ne la mi ngi nii de, day am fu mu ko jaarale mu teew. Waaw, yatlubu min Allahi alxayu alqayum, soxla naa ci Yàlla ma nga xam ni mi ngi dund te deewul. Yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu gaañoo, Seydina Omar da doon xar miir yi ak yeneen saxaaba yi, ñu ne ñoom mënuñu gëm ni yonente bi dem na. Abubakar ne leen képp ku doon jaamu yonente bi, xamal ni bis ni ki tey yonente bi dem na. Képp ku doon jaamu Yàlla, xamal ni anna Allaha, moom Yàlla, huwa alxayyu, mooy kiy dund te deewul, laa yamuutu, Yàlla du dee, mi ngi dund ba tey. Lépp loo soxla ci turam yi, ci Alxuraan, looloo gën a tuuti. Yàlla may ma xaalis, may ma ay fan yu gudd sax dañ koy ñaan. Xanaa loolu kay moo gën a dee. Nga gis koo xam ne day am lu muy liggéey, mën na dund 100 ans. Waaw, Yàllaa koy dundal. Loolu am na ay secret la ci tur Yàlla. Ay xaalis ak i alal ak i kër, looloo gën a yomb, looloo gën a yomb. Mas naa benn bis toog rek, xale bi indi añ bi, ma ne ko jox ma kayit bi, ma bind ci kayit bi rek dugal ci turu benn oto. Ma ne ko lan laa ciy def? Ma ne ma ah, xoola rek. Ma ne ko xaaral ma dugal ci limousine. Ma dugal ci limousine, ma ne ko tegal ma ne bi ñu paree añ mu génne ma kaay xool limousine añ fi taxaw.
Turu Yàlla la.
Loolu nu mu mun a nekkee?
Turu Yàlla la. Bo loo ci dugal dina teew foofu. Dem naa ci sama benn jigéen, ndeysaan, ma dem di ko nuyu si, seet si ko, mu jàmbat ma: gis nga, aw ma fi télé, aw ma frigo, sama frigo ba yàqu na. Ma ne ko ñëwal kër ga. Ba mu ñëwee, ma dugal ci télé ak frigo jox ko. Ba ma fa delloo, fekk naa fa écran plat, frigo, lal ak lépp lu mu soxloon. Tur Yàlla la. Li ñuy wax ni lépp alxuraan la, tur Yàlla la, génnul loolu. Lu tax Yàlla am 99 tur Yàlla, te ñu mën koo woowee Yàlla dong, te ñëpp xamee ko loolu? Tur yi, benn bu ci nekk am na njëriñ, am na lu muy dox, te Yàllaa ko may doomu aadama yi pour ñu ci woo Yàlla, di ko ñaan, di ci njëriñoo. Waaw, loolu lay dox. Mën na muccal, mën na musal, mën na mosal, di ko gaay yi di waxe. Waaw.
Bu ñu gën a xuus si débat bi, ñëw si wàllum seet. Ndaxte yaakaar naa ku nekk ni ngay seetee. Yéen xeetu seet ngay def?
Waaw, wàllu seet moom, listixaar bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle woon, dañ koy def, seetu baatin la. Mu am li ñuy wax ramli, seetu xam-xam la, kooku zahir la, danga koy tomb, danga koy jàng xam-xam, nga tomb ko, mu wax la. Mu am yeneen nag, ay wàllu ilmu nujum, kooku ci biddéew yi la ngay xool. Ba ci biddéew yi am na heure, heure juddu yi, heure yi ñuy jóg, heure yi ñuy wàcc, heure yi ñuy toog. Ba ci maanaam biddéew yi am na tamit li nga xamante ni mooy correspondre ak jouru naissance yi, ak rawxaan bi mu àndal, ak maanaam ba tey li ñuy naan xuddaam yi.
Yow da nga def astrologie?
Waaw, loolu xeetu astrologie lay mel. Maanaam xam nga l'islam bi mu ñëwee dafa nekk yoonu dëgg, moo tax ñu naan alxaq moo nekk dëgg. Indaale xam-xam yooyu yëpp. Tubaab bi nag jël ko, ñiy def astrologie, ñiy def météorologie. Ba ci météorologie am na ci ñaan ci xeetu l'islam. Tey boo ko defoon, même bu ñu nekkul nawet, day fay taw. Loolu am na, mag ñi daan nañ ko def. Bu Yàlla ajoon taw mi ba mu sonnal leen wet, mënuñoo bay, dañ daan dem ci borom xam-xam wala wayu Yàlla, mu ñaan Yàlla, Yàlla aji taw mi, mu taw. Loolu am na. Waaw, loolu yëpp ay xeetu xam-xam la. Bu ko defee nag, astrologie boobu ngay wax mooy ilmu nujum, muy wàllu biddéew yi. Mu am li ñuy naan rawxaan yi, kooku dañ koy seet itamit. Mu am tamit li ñuy wax lawxul xayaat ak mamaat. Loolu ay tableau la, tableau de vie, tableau de mort, dafa am yoo xam ne dañ koy ciy xam. Mu am li ñuy wax mufradaat ak muzawijaat, muy pair ak impair. Tubaab yi sax dañ koy jàngale. Boo demee ci algèbre, boo déggee turu algèbre, boroom xam-xam bu mag la, arab la, ñoo ko inventé mathématique yi ngay gis. Tubaab bi doon na ko jàngale ko ci école yi. Li ñuy jàng ci école yi moo nekk ci science islamique, bawul dara. Bu ko defee nag, loolu mën nañ ci saytu. Am na yeneen xeetu seet yoo xam ne mën nañ ci fa bañ a yegg, waaye nag loolu mooy wàllu seeti, incha Allah.
Bu ñu duggee si wàllum faj, léegi dëgg na, bëgg na lu ñuy dëkk si dëkk wàllum rab. Rab, nit ki lu ko dal ñu ne indi rab. Yow dafa am Yàlla lu mu la dégg si wàllum faj rab?
Waaw, bala ñoo ñëw ci sujet boobu, mi salmina banndiraaɓe ɓe fof, mi juurooɓe, mi yaafnooɓe, mi salmina halifaaɓe ɓe e seerenɓe men tedduɓe ɓe. Ngandon kadi ko ɓiyon, ko almuudo mon tan jooɗi ɗo henne, ene yewtida e mooɗon alhaali ganndal. E Allah noon wi ko: "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Allah hokki on tan ko seeɗa e ganndal, ko ngannduɗen hew ko seeɗa, kono yo Allah waɗ heen barke, ko ɗum ñaagiɗen. Eyyi, so ɗum yawti, suma mbokk ñi nga xam ne tam bitim réew lañu nekk, ceux qui parlent français.
Sa mbokk anglophone yi.
Waaw, ay ceux qui sont les anglophones. Maa ngi fay jaar di leen naan, how are you? I am fine, everything okay. So what I'm doing is the supreme science Islamic. It's based on Quran and names of God. And it can solve every difficulties and every problem people have in this world, in this life. If you need assistance or help for your papers, for your documents, for your life, for your job, if you need car, house, money, anything, we can pray God and you will have it, inshallah. All my praise in 3 days I do. So I pray in distance and I pray God and you will have success.
À part loolu, mes amis francophones aussi qui ne comprennent pas le wolof, donc ce que je fais, je le rappelle, ce sont les sciences suprêmes islamiques. Ce sont des sciences divines, c'est le Coran, les noms divins. Il n'y a rien d'autre. Pas de shirk, parce que nous prions Allah subhanahu wa ta'ala et nous prions sur son prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nous reconnaissons aussi tous les envoyés d'Allah et nous reconnaissons tous les prophètes aussi. La nufarriqu bayna ahadin minhum. Nous ne faisons pas de différence ni de ségrégation entre eux. C'est ce que recommande l'islam. Donc ce que nous faisons, c'est des prières en 3 jours maximum. Nous n'avons besoin de rien vous envoyer. Si on vous envoie quelque chose, c'est vraiment pour que votre esprit soit tranquille, pour que vous disiez qu'on vous a donné quelque chose. Mais en réalité, le prophète a dit, une prière qu'un frère musulman fait pour son frère musulman, à son insu ou qu'il le sache, est une prière exaucée de la part d'Allah. Et le prophète a dit aussi qu'il y a des noms divins que Dieu a choisis parmi ses élus, à qui il l'accorde. Celui qui lui demande à travers ses noms, il exauce ce qu'il demande. Celui qui souhaite à travers ses noms, il lui donne ce qu'il souhaite. Et nous, nous avons ces noms-là et nous les utilisons à distance. Nous faisons des prières sur le chapelet, nous faisons les voyances et tout. Donc c'était une parenthèse. Ma delluwaat ci sa question yi.
Waaw, dañuy comprendre ndaxte docteur Mouhamed Wade ñi koy soxla dafa bëri.
Waaw.
Moo tax benn parenthèse tamit muy nuyu mbokk anglophone yi, francophone yi.
Waaw.
Loolu tamit baax na si.
Waaw.
Mais si wàllum rab laa bëgg nga ñëw.
Waaw, wàllu rab moom, rab tooñkat la, mbindeefu Yàlla la, ndax Yàlla moo bind nit ñi ak jinne yi. Rab ci xeetu jinne yi la bokk. Mais boo déggee rab rek mooy ki nga xam ne dafay sonal nit ñi. Rab nag dafa yàqal doomu aadama lu bari. Mën na laa tee am sëy, mën na laa tee am doom, ngay góor ngay jigéen, mën na laa tee am liggéey, loo yaakaar mu yàqu ko, alal bi ñëw ci yow mu baare ko, boo jógoon yor sax matériel mu yàqu ko. Donc yooyu yëpp rab da koy gàllankoor ci doomu aadama. Waaye rab ñun duñ ko neexal, dañ koy sempi teg ko ne le ba pare baare ko, parce que bëri na ñu fiy faj rab ñoo xamante ni dañ lay bindal alxuraan. Gaa rab ñemewul alxuraan, boo ko doon jàng fii day dem léegi, mais boo paree jàng mu dikkaat. Boo bindee tamit nit ki nga jox ko day sangatu, bu fekkente ni am na chance rab bi mën na koo bax mu dem, parce que du rab bu dëgër bopp. Mi ngi mel ni doomu aadama yi rek, am na ñoo xam dañoo dëgër bopp, bu ñu ŋànkee dara du ñu bàyyi. Am na rab yoo xam ne dañ la naan maa ngi topp diw depuis bi mu amee 7 at ba léegi am na 35 ans. Kooku xam nga boo ko sàngatee rab bi dem tamit, balaa yàgg un mois, 2 mois, 3 mois, dañu naan tane na de, pourtant bi mu demee ci diw wax dëgg Yàlla tane na, waaye daanuwaat na. Rab loolu lay def.
Waaw, léegi yow ñan ngay wax ñii di ne rab bu baax dafa am, rab bu bon am?
Waaw, loolu ay wax la rek, dañuy gën a soxorante rek. Dafa mel ni ci nit ñi Non, rab moom amu ci benn bu baax.
Kon rab bu baax amul?
Rab amu ci benn bu baax parce que xisbu shayatin lañu, maanaam seytaan lañu àndal. Yàlla moo leen wax dem leen sëyi ci rab yi, ngeen bàyyi nit ñi, nit ñi sëy leen ci nit ñi. Wa jaala minkum azwajan li taskunu ilayha la Yàlla wax, defal naa leen yéen nit ñi ci seen biir ay jigéen pour ngeen takk leen, defal naa leen yéen rab yi seen biir ay jigéen ngeen dem takki leen. Mais dañuy bàyyi ñooñu ñëw ci nit ñi. Kon xam nga ni kooku mënul baax. Mën na dem lijjanti ay mbiram, mais day topp doomu aadama bi di ko lëjal, di ko géntuloo, di sëy, di ko yàqal, di ko topp, dara baaxu ci moom. Loolu ay wax la rek.
Kon suñu déggee nit ak rab waruñu mën a ànd.
Non, nit ak rab moom mënuñu ànd ci wàllu sëy. Bëri na ñu yàq seen biir yi, bëri na ñoo xam ne ñooy ñëw sëy ak ñoom di leen yàqal seen sëy, di leen indil ay problème, di leen indil ay jafe-jafe. Ku am rab sax da ngay xam ni day bëri jikko. Ni ngay xamee rab baaxul, ku am rab day bëri jikko, du yor benn jikko. Tey mu mel nii, bu subaa mu mel na le. Rab bi moo koy def. Tey mën ngaa ñëw mu neex lool, nga ah sa waay de tey moom macha Allah, suba nga ñëw mu dikkale. Waaw, parce que rab moo mel noonu. Bu ko defee nag rab ñun dañ koy dindi. Bu ñu ko dindee ci yow, dafa am lu ñuy liggéey turu Yàlla ñu baare ko. Rab dafa am ñetti bunt yu muy duggee doomu aadama. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko ñetti situation yoo xam ne rab ci lay jaare dugg doomu aadama. Muy benn, nga kontaan ba mu ëpp, sa yaram ubbeeku mu dugg la. Ñaar, nga tiit ba mu ëpp, sa yaram dugg mu ubbeeku mu dugg la, sa fit di rëf-rëfi, dootoo am jàmm. Ñetteel bi Mooy nga mer ba mu ëpp, ndax nee na boo meree seytaane dugg la, nga def loo xam ne danga koy réccu. Ci situation yooyu la rab di duggee doomu aadama. Bu yooyu weesoo, bunt yu muy jaar ci doomu aadama, fag nga xam ko, nga mën ko baare. Rab dina làqu ci weewu doomu aadama. Rab dina jaar ci nopp càmmoñ doomu aadama dugg ko. Rab dana jaar ci bën bënu yaram, moo tax ñuy tere sangu yenn heure yi. Waaye itam moo tax it ñuy tere boo nekkee ci douche ngay wax. Loolu nit da ko war a bàyyi, ndax bu fa rab nekkoon rek day dal sa kaw. Moo tax it yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere sànni. Sànni dañ koy tere. Mën nga jël xeer wala fekk rab a ngi foofu, benn yax a nga fa mu koy lekk wala dara, mu sëgg nga sànni xeer mu dal ko, dalay fayu. Yooyu yëpp dañ koy tere, ndax rab yaa ngi ci biir nit ñi. Mbërëbu àll yi rab dafay nekk, garab yi rab dafay nekk, xeer yi rab dafay nekk, koñ yi ci selebe yoon yi rab dafay nekk, ci mbalit yi sën yi rab dafay nekk. Ba ci biir kër yi am nay kër yoo xam ne rab dañ fay dëkk. Da ngaa fekkoon suuf la, terrain la, nga ñëw tabax rek dem sa yoon ne ah waaye gawma yooyu, dara du dara. Waaw, mu gàllankoor la, gàllankoor sa njaboot, rab da koy def. Waaw, bëri na ci.
Ñi tëw am doom, est-ce que mën nañ ko wékk seulement si wàllum rab?
Non, non, dafa am, mooy li may wax, ñaan bu nekk dafa am ñaan bu nekk ci kawam. Maanaam mbir moo gis dafa am dose bu ko gën a féete kaw. Bu ko defee am na loo xamante ni bu dee rab la, bu dee ñaanu baatin bi ñuy def, da ngay dàqaale lépp. Ñaan bi dafa sóoraale lépp lu mu mën a doon, day génn ci yow ba pare nga baare ko. Loolu da ngay am doom incha Allah. Mu am loo xamante ne nit boo xam ne mënul am doom rek, mbind la ci moom. Bu boobaa am na secret ci baatin, loolu baatin la, loo xamante ni Yàlla moom ngay liggéey ci turam yi, nga def ko ci jaaro, bu ko takkee rek moom day fertile, bu boobaa dana am doom, muy ku góor ko muy ku jigéen. Kazalika bu amul woon sëy dana am sëy. Mu am ci beneen gàllaaj boo xam turu Yàlla la, da ngay jël turam, turu borom këram, nga boole leen, boole ci liñ bëgg, ñu denc ko nañ ko dencee, bu soobee Yàlla dañ amee noonu doom, ñu denc doom boobu. Mu am ci loo xam ne wàllu faj la ci ñoom, mu am loo xam ne wàllu baatin la, loolu dañ ciy yëngu bu baax.
Léegi wàllum cat. Cat ban gàllankoor la mën a am si nit?
Waaw, cat nag lu jara moytoo ngi noonu. Cat moo gën a garaaw sax liggéey doomu aadama. Cat déggoo ni day topp doomu aadama ba ci biir bàmmeel, ndax làmmiñ baaxul, da ci am ay xeetu làmmiñ wala xeetu bët yoo xamante ne lu ñu tege mu yàqu. Moo taxit di bañ a siiwal say mbir léeg-léeg dafa baax. Ba ci ñun ci sëriñ si, génn bi toujours nii déet du ñu arrangé, ndax bët bu nekk lay tege ci yow, làmmiñ bu nekk lay tudd. Bu ko defee nag, bu la Yàlla dimbaliwul, yow sa bopp da nga yëg wàllu cat. Bu ko defee cat nekk na lu doy waar, waaye am na loo xamante ni bul la ko liggéeylee, bu soobee Yàlla, ci suufu sën, maa ngi wax secret bi lañ koy liggéeyee, am nuñ koy booleel. Cat moom dana la wàcc, ndax yaakaar naa ni mbalit kenn bëggu ko. Mbalit am ana ku koy for yóbbu ko biir néegam fanaan ak moom? Xanaa dof bi de, waaye kenn bëggu ko de. Tey jii boo fi tegoon siwo mbalit muy xeej, ku ñëw naa dindil ma lii fii, kenn bëggu ko. Cat dalay wàcc. Bu ko defee loolu secret la, dañ koy liggéey ci cat. Mu am yeneen xeet ci Fatiha, mën naa ko fi baaxe: wa in yakaadu alladina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lamma sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Kooku aaya Alquran la boo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko Yàlla baaxe woon. Mu ne ko kii, képp koo xam ne da nga am cat, wala nga am làmmiñ, wala nga am bët, wala nga ragal ko, boo jibee mbooloo sax, boo ko tuddee Yàlla dala ciy musal. Booy dugg jàkk, ngay dem ngénte, deew xem, nga am ragal ci loolu, boo ko jàngee Yàlla da koy dindi. Buñ la ko bindalee, bind secret bi nag, am na luñ koy booleel, nga sàngatoo ko, cat dalay wàcc. Bu ko defee loolu tamit baax na ci loolu. Mu am yeneen xeet yoo xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam baaxe woon na ko: uidukuma bi kalimatillahi tammatin min kulli sheytaanin wa hammatin wa min kulli aynin lamma. Kooku ñaan la boo xam ne xale sax boo xam ne dafay tiit wala ragal nga ni am na seytaane wala cat bu nekk ci moom wala bopp buy metti wala tànk wala lu mu ci mën a doon, ba ci jigéen, boo ko ko jàngalee ëf ko, Yàlla dana ko may jàmm. Loolu tamit ci wàllu cat la. Cat dina indil nit accident. Cat lépp loo mën a xalaat ci àddina ni lii warul dal nit ki, cat moo ko koy yóbbee. Cat dina tëj lu nit sax ci biir kaso. Ñu bëree ñi ci biir kaso, cat da leen fa dugal de. Cat lu bon la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw.
Dafa am ne façon feebar yoo xam ne xaw ma ndax feebaru jamono lañ ko mën a tudde wala nuñ ko mën a tudde, mais ma limale si ñett, muy yaram bu diis, tànk yu métti ak ndigg buy métti. Dafa sonal nit jamono bi, nit yu bëri.
Waaw, loolu bëri nañu mu sonal, mais ñun faj nañ ko à distance. Ndigg buy metti, nit woo nañu ne ñu dafa mosoon am problème mu ndigg, ëpp na 3 ans, saa su ne da koy daaneel, waaye instant yii mu toll da koo daaneel ba moom mënul jóg fa mu tëdd.
Te bëgg na yóbbante lu koy saafara, waaye par téléphone lañ ko saafara. Loolu dañoo jël suñu kurus, ñaan li ñuy ñaan, balaa guddi mu woo ñu ne ñu mbir mi wàcc na ko. Ca ëllëg sa mu xëy yóbbante la mu bëggoon yóbbante, ñoo yeneen yuñ ko doon defal ñu defal ko ko. Loolu dañ koy faj à distance. Mu am ba ci yeneen xeetu feebar yoo xam ne muy bopp bi, muy biir bi, muy tànk bi, lu mu ci mën a doon, am na loo xam ne mën nañ ko faj à distance, ci mocc lay doon. Mu am leneen nag moom mën nañ ko bind nga jëfandikoo ko ci wàllu ndigg wala wàllu tojtal ay liggéey. Yenn yi seen yaram buy diis pour tojtal liggéey yi la. Mais ñun yegg nañu foo xamante ni ci wàllu baatin bëri nañu ay taalibe yoo xam ne ñu ngi ciy gërëm diñ ci sant, parce que nee nañu jamono coronavirus bii kenn mënatu leen yóbbante dara, te sëriñ yu bëri tële nañu, waaye ñun ñu ngi leen di faj te ñuy am résultat, te aajul ñu yónnee leen dara. Ndax tey jii koo bëgg a yónnee ay téere muy takk ak ay sangatu 20 jours ak 17 jours, yooyu yëpp mën naa ñàkk. Bu fekkee dogg nga fa Yàlla te am nga mayu Yàlla, yooyu aajul nga nekk ci yooyu. Da ngay jël sa kurus, li nga yéene, mboolem aajo bu nit ki am nga fas ko ci, nga liggéey ko, résultat bi moom, ci ñun, xaw ma keneen de, moom 100% la. Ñu ngi woowaat ci saa si nañu: "Ah, man de li ma doon lijjanti sotti na, problème bi ma amoon dañ na, li ma ci ragaloon." Nit woo na ma fi Casamance, mu ne ma damaa lekkal tubaab bi xaalisam, da ko dénkoon këram, waaye nag yàgg nañu maa moom, wax dëgg Yàlla, man peintre am la. Waaw, loo gis dafa am sutura. Tubaab bi convoqué na ma, nii la demee. Ma ne ko: "Ah, loolu de waroo ko woon def, wax dëgg Yàlla. Liñ lay digal mooy nga tegu ci yoonu jub, waaye demal, bu soobee Yàlla dara du ci mujj." Ba mu demee, waa ji daa yëkkati 1 million may ko. Xaw ma na dégg nga li ma la wax de.
Retournement situation foofu noonu.
Waaw, loolu am na. Waaw, ti tiit, parce que nit ñi jamono moo xat, problème yi jàmp. Boo woowee nit, woo na ma France ne ma ñu ngi nii, dañ maa jàpp nii, dañ maa jàpp nii, damaa dugg ne leen may leen ma, ma woo samay mbokk, woo yaakaaruma kenn ku dul yow ak Yàlla, yow laa njëkk a woo. Ma ne ko dañ lay bàyyi léegi.
Loolu yëpp c'est à distance la.
Ci 30 minutes motu ko sax, mu woowaat ma ne ma génn naa, maa ngi ci biti, bàyyi nañ ma, te signé woon naa kayit bi, dañ may delloo Sénégal. Léegi loolu mbind lu mu ci mën? Dafa am ay mbir yoo xam ne moo taxit ñu ne ku nekk da ngay am sa waay, sa problème boo amee ne ko kar, Yàlla mën na ci def sutura, ndax Yàlla moom dara tëwu ko.
Ah, yow dafa am ñooy yónni ñuy dem lijjanti la ko wala?
Dama ne ku am jafe-jafe ku nekk, bu ma wooyee ma nekk waayam, mu def ma waayam. Ah, ku nekk waayu Yàlla, boo ko defee sa waay, nga nekk waayu Yàlla rek. Boo ragalee dara nga mu ñaan Yàlla, Yàlla saafara ko. Foofu laay waxee.
Dafa am ñaari baat yoo xam ne dañoo soxla nga leeral ñu ko. Muy wàllu miina ak laalaake.
Waaw, wàllu miina, kooku mbir mu doy waar ak noonu. Kooku tamit secret baatin la, mais kooku dafa laaj ñu dugal la ci. Maanaam mën nañ liggéey kaaraange ci kurus, yéene la dog yi jox la, ñu sarcel la ko. Parce que li tax baatin nit ñi bëgg a zahir te baatin ëpp doole, parce que tey képp bépp néew bu faatu doo ko yóbbul kaamil alxuraan bi jox ko. Da ngay def ay dog rek ci ixlaas nga yéene ko ko, ndax yonent bi nee na innamal a'maalu binniyati li kulli imrin lima nawaa. Mu ne mbir moo gis yéene bi la rek. Yëkkati naa ki jox, def naa, déedéet, yéene nga ko, sellal nga ko, bàyyi nga ko ci loxol borom bi nga xam ni kenn gisu ko, moo koy saafara. Bu ko defee nag, ñaan ci baatin moo ëpp doole zahir.
Baatin moo ëpp doole zahir.
Yemuñu sax, yemuñu sax. Baatin moo ëpp doole zahir, yemuñu sax. Ndax yonent yëpp baatin lañ yoroon. Xanaa gisoo ko borom na am mu am, wala xanaa gisoo yonent bi nit ñi dañ daan booloo dajaloo, du bindal kenn, tàllal leen seen loxo mu ñe allahumma bu ko waxee rek, wala rabbana bu ko waxee rek, jeex na, aajo faju nañ. Sëriñ saa ngi fi, boo demee suñu dëkk yi Fuuta, boo demee ci àll bi, mag ñi xilifa waliyu Yàlla yu mag yi, gisoo ci kenn di bind wala kenn di takk wala kenn di ëw. Nit ñi dañuy toog, ñu tàllal leen loxo yi, ñaan nañu Yàlla, nangu na ko, jeex na.
Wàllum laalaake nag?
Waaw, miina bi dañuy jël tur Yàlla dugal la ci. Buñ la si dugalee, yaxfazaka allahu min kulli shay'in taxaafu alayka, nee na Yàlla sàmm na la ci lépp loo ragal. Xam nga kaaraange bu doo yaraange noonu, lépp loo xam ne yow sa fit da cee nar a tiit rek, ragal nga ko, Yàlla da koy fànk. Parce que Yàlla miy dogal situation yi te xam ne boo génnee léegi ci mbedd mi xëy na am na lu nar a xew, te ñaanoon nga Yàlla, lépp loo xam ne dafa nar a jëm ci yow, Yàlla moo koy fànk. Situation boobu dadul mës a am ci àddina. Moo tax it léeg-léeg nga gis koo xam ni duñu comprendre lu tax Moom lii mu ciy génn te lii du ci génn ndax weex dum ko. Xam nga man mën naa def fii dara léegi mu yomb lool, man ma am ci jafe-jafe, du ma ci gaaw a génn. Yow nga def lu la neex, kenn du la ci wax dara. Loolu fu mu tegu? Danga maa gën ndey, danga maa gën bàyyi, wala lan la? Yàllaa ko bëgg, Yàllaa ko namm, waaye foo ko jaare man na nekk mayu Yàlla. Waaye itam ñaan am na ci solo, am na ci pàcc mu rëy. Waaw, loolu lu wër la.
Yaa ngi wax wàllum ñaan. Te nit ki yaakaar naa fu mu sol toll soxla na ñaar, muy ubbeeku ak kaaraange.
Waaw, kubeeku moom dañ koy liggéey. Waaw, kubeeku dañ koy liggéey. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ubbi woon lépp ba ko Yàlla bindee, waaye moo tëj lépp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al fatih lañ wax, moom mooy tijji. Al fatiha mooy kuy tijji. Am na ci tur Yàlla fattaahu, kooku kubeeku la. Dañ koy liggéey, am na nuñ koy liggéeyee, dagg araf yi dugal ko ci turu Yàlla, nga sàngatu ko, ni muy rotee ci sa yaram araf yi noonu la sa yaram di tube ubbee ko. Bu doon dañ laa façon sëf la ba nga diis, wala ñu liggéey la, tënk la, tëj la. Am na ñoo xam ne dañu leen tëj ci biir ay case, dañuy wër rek mais seen dara du sotti, dañuy dang dangi daw bay bëgg a dee mais seen dara du sotti.
Waaw, pour ñu continuer foofu.
Waaw.
Dafa am ñoo xam ne dafa mel ni yaakaar jigu leen. Lu ñu yaakaar du yegsi. Wala bu liwee tamit ay gàllankoor la leen di.
Waaw, loolu moom rab rek moo koy def. Koo xam ne moom yooyu dalay dal, xamal ne am nga rab. Bu ci sonal sa bopp, bu ci xel ñaar. Yaakaar ku mu jigul ku ne rab moo koy def. Ndax rab bi moo lay jiitu ci la nga yaakaar. Xam nga lépp loo xalaat rek rab bi xam na ko, lépp loo namm rab bi xam na ko. Boo ne tey ah naa dem ci diw mu jox ma 100 000, rab bi génn na ba yegg fa. Yow balaa ngaa yegg moo la fa jiitu. Bu waa ji naroon yëkkati 100 000 yi jox la sax, rab bi da ko naan waaye kii ah kii mérité wul 100 000, waaye yow doo jox kii 10 000 mu dem yoonam. Loolu la rab bi di def. Léegi moom day dem ba ci biir xaddi génnee benn 10 000 wala 20 000, nee na non lii laa la mën a jox, te pourtant yor na ko te yéene woon na la koo jox nag itam, waaye rab bi yàqal na la. Loolu mooy yaakaar. Wala nga dem loo foog nga dem ba foofu doo ko fekk, wala nga soxla nit urgent ngay woote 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 ba sonn, rab bi mooy tëj ligne bi doo ko jot. Wala nga gisoo yoroon sa dara chaque jour nga koy teg bët, nga xëy soxla ko wër ko bay bëgg a dee doo ko gis, rab bi moo koy nëbb. Waaw, yooyu yëpp rab da koy def. Waaw.
Parfois suñu mbokk internet yi nekk si diaspora moom, ñoom ñu si bëgg seen soxla wàllum papier la. Te yow moom wàllum papier moom yaakaar naa Yàlla am na lu mu la si dégg.
Waaw, xam nga wàllu kubeeku bi dee sax buñ la ko defaralee, ñun am na leneen luñ ciy teg, duñ yëpp ci kubeeku, dañ lay jox ñoddi wërsëg. Ñoddi wërsëg, ndax bëri na ñoo xam ne dañ leen di seetal ne am nañu wërsëg, ñoo waaye man yàgg naa seetlu.
Wërsëg ñu koy ñoddi.
Waaw, dañ koy ñoddi, dañ koy ñoddi mu ñëw. Ndax di nga am wërsëg te du tege say loxo. Foo dem ñu seetal la diw di borom wërsëg, diw di borom, mosoo nekk président, mosoo nekk député, mosoo nekk sax maire, yaa ngi sa biir quartier, 100 000 francs sax 200 300 000 sax léeg-léeg mu tëla. Te ñu naan foo dem ñu ne borom wërsëg nga. Waaw, mais wërsëg bi dafa am lu ko téye, dañ koy ñoddi mu tegu say loxo.
Léegi wàllu papier bi nag?
Waaw, wàllu papier bi nag moom kooku wuyu ma la, kooku déggoo li ma la, lépp loo soxla du papier donc ci mboolem xeetu document, administration, concours, examen, poste, liggéey, xatta donte pale ba nga bëggoon dugg, buñ ko ci dugalee fala budd minhu, man maa ko wax, Macky Sall mi mënu ci dara, di nga li dugg pale te da nga liggéey, mënu ci dara.
Loolu mu
Man de mën na ci man dara, waaye mënul ci Yàlla dara. Dafay dugg, Yàlla dafay def wërsëgam. Waaw, ke du ci man dara itam.
Léegi sama genre yi nga xam ne dañoo bëgg poste yu am daraja nag, lan la ñu war a def?
Waaw, boo ñëwee ci ñun dañ lay liggéeyal loolu incha Allah. Buñ ko defee, bëri na ñu may naan fii, bëri na ñu ma dugal ci société yi Orange, ci société yi, ci banque yi. Waaw, waaye du man nag, Yàlla la, ndax Yàlla fa jaare seen wërsëg, ñu ñëw sabablu ñu defal leen turi Yàlla boobu, ñu jël leen fa liggéey fa. Waaw, loolu lu am la, muy booy wut liggéey, emploi, poste bu mu mën a ne, jox ñu turu société bi ak sa tur, nga dem toog.
Waaw, dafa am loo xam ne tamit bëggoon nañ si laal, mooy wàllum am ñoo xam ne dina am difficulté pour am pour ñu lebal leen. Am na ñoo xam ne tamit dinañ lebal seen xaalis, mais duñ ko mën a fay ko, dañuy jàpp di daw si ginnaaw nit ki.
Waaw, ba tey tur Yàlla boobu ma waxoon léegi day liggéey ci loolu. Tey xam nga mën ngaa dem banque ñu ne la duñ la lebal. Am na ndeysaan benn waaye maa ngi koy fàttaliku, dafa demoon yóbbu garantie yëpp, ay oto ak lépp yóbbu na ko, mais gars yi daal affaire bi daal déedéet rek mu të, te ñoo ko laaj lépp, lépp mat na. Léeg-léeg nga wuti visa, lépp mat dara, léeg-léeg nga yo tur yooyu noonu, loolu la ñuy njëriñ. Li nga soxla, kayit ya mat ak ñàkk mat, buñ ko ci defee boo demee fala budda minhu, Amul ku la koy bañal, da ngay jot ci kayit yooyu. Bor nga soxla ko, nga ñu def loolu, boo demee li nga bëgg dañ la koy jox. Nit yoreel la bor bañ laa fay, buñ ko ci dugalee, boo ko woowee mu wuyu la te da lay jox. Waaw, loolu lu am la.
Sànq si say wax, waaw, tudd nga fi benn société bu mag muy Orange. Te yaakaar naa ni kuy liggéey, boo yow société bu ndaw sax, li say rêve loolu, li nga bëgg, bëgg nga société bi ñu koy dégg fu nekk, maanaam muy am nga am si yokkute bu baax.
Waaw, ah yow, loolu ba ci équipe football yi sax, da ngay gis benn équipe ñu tuddee ko tur boo xam ne macha Allah, waaye mënta fexe ba jël coupe, mënta fexe sax ba dem quart de finale, mënta fexe ba yéeg. Tur dañ koy baaxal, tur dañ koy yàq. Am na équipe ñu ngi fii, mën nañu football lool, mais mënuñ jël benn coupe. Société bu juddoo, da nga koy ñaanal yëkkati ko, ndax ci tur bi lañ koy xamee, ci tur bi lay siwee, ci tur bi lay réussir. Boo jëlee tur société bi, am na xaatim ak tur Yàlla yoo xam ni da nga koy yéegal ci maxaama. Kenn mën ta fexe ba société boobu du avancer wala du siiw.
Docteur Mouhamed Wade, kàddu yi leer na, mais yaakaar naa mënuñoo tëj ci xooloo ñu tuuti si néew kàttan, ñu tëjee loolu.
Waaw, néew kàttan moom, liñ ci mën a wax mooy nekk na loo xamante ni daal bëri na léegi torop ci dëkk bi. Bëri na ñu ciy dajal ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ay ndaw 25, 30, xam nga ñooñu demewuñu fenn, ñuy am néew kàttan. Te wax dëgg Yàlla lu ci bëri leen ko yóbbee mooy Yàlla bokk na ci. Man bu ma seetee gis ko, du ma la nëbb, dama lay wax bàyyi lii, lii, lii baaxul, sa rawxaan bugg ko, da koy indi, da lay tëj, mën na la kum. Te yonent bi wax na dafay wàññi wërsëg. Am na ci yeneen yoo xam ni lu mel ni fowee sa bopp, mooy li tubaab bi wax masturbation, da koy indi, da ngay dem ba jamono da ngay néew kàttan, bu ko sa rawaan buggul da lay tëj. Mu am ci yoo xam ne lay takk xala, mu am loo xam ne nag da lay dab rek, mu am loo xam ni ñi ngi koy laam-laamee ci ñam yi. Dëgg la, day am yenn ñam yoo xam boo ko lekkee da ngay teyal wala doo mën a sawar. Mu am ci jigéen yoo xam ni boo nekkee seen wet, ñu am seen rab, day téye sa kàttan. Mën nga am kàttan, waaye boo demee bay ànd ak moom dootoo am kàttan. Lépp dañ koy saafara. Am na loo xam ne dañ koy liggéey ci ñam bi, secret ñam bi, ñam bi ñëpp xam nañ dëgër na, léeg-léeg kudd da ciy demee nga togg ko di lekk ak moom. Mu am ci yoo xamante ni bu dee bitim réew nga nekk, aajul ñu yónnee la ñambi bi wala pontasier bi. Pontasier xam ne ñëpp xam nañ dëgër na. Bu boobaa ci kurus gi lañ koy faj ci baatin, ñu sempi ko ci yow ba mu set wecc. Am na ñuñ ko defal ba ñu waat ñu ne sëñ bi ni ma daan yëgee sama bopp ak na ma yëgee sama bopp tey jii, wax dëgg Yàlla xam naa ni depuis 4 mois nekkuma ci woon ci jàmm, changement am na bu baax. Waaw, loolu am na.
Docteur Mouhamed Wade, ñoo lay remercier, di la bàyyi nga tàggatoo mbokk internet yi.
Waaw, li may tàggatoo nag, nit ñi nañu xam rek toujours li ñuy wax. Xam nga wax boo ko waxee rek dafay am fu mu jëmee ak nit ko xel di jëlee. Waaye in uridu illa islah wa ma tawfiqi illa billah. Bëgguñu lu dul rafetal ak wax wax ju jub bu tegu ci yoon. Te jàmm, suñu jàmm kenn yoru ko nag, Yàlla rek. Wa ma tawfiqi illa billah, Yàlla ko yor. Lu Yàlla namm ci ñun mooy li Yàlla namm ci ñun rek, mooy li Yàlla wax ci Alxuraan: qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana wa huwa mawlana wa ala Allahi falyatawakkalil muminin. Li ngeen di dégg cooyeeg sëriñ bi lii dal na ko ak sëriñ bi lii def na nangam ak wa ma tashaawuna illa yasha Allahu. Mënuñu bëgg, mënuñu soob lu dul Yàlla. Ñun ñëpp mbindeefu Yàlla lañu. Waaye nag nee na qul lan, na nga wax, lan yusibana, dara mënul agsi ci man, illa lu dul ma kataba Allahu, la nga xam ne moom la Yàlla bindoon ci ñun, ñu nangu ko itam. Di leen jërëjëfal bu baax, wasalaam.